Jamono juñ toll nii, gis nañ ne jigéen ñi, anam bi ñu leen reyee doy na waar. Jotut ñu jël li nga xamante ni moom mooy peine de mort, teg ko fii ci sunum réew? Ndaxte buñ demee bay rey jigéen ñi, bi ci mujj rek mooy Mariam bi ak Cheikh bi nga xamante ni am na fee ci diwaanu Thiès. Ana ban jàngat nga am ci mbir mi?
Waaw, xam nga, peine de mort, man munu awma possibilité di wax nañ ko indi wala duñ ko indi, parce que man organisation privée rek laa. Mais li ma bëgg a wax mooy état moom mooy xool fan la degré kii wam toll de dissuasion pour moom peine yi mu fi teg. Est-ce que peine yi mu fi teg mi ngi répondre aux besoins des populations? Parce que boo xoolee, am na dëkk yu bari dañu def peine de mort, mais teewul ba léegi ñi ngi fay rey ay nit. Man je pense que ce qui est plus important mooy changement de mentalité, changement de comportement. Gis nga, Sénégalais yi, il faut ñu xoolaat ni ñuy waxee. Man de, cas bi fi mujj xew nii rek, duma ci wax parce que dafa nekk ci yoon. Ñun ay juriste lañ, am na loo xam ne mënuñu ci wax, du ma dugg ci détail. Mais dama xool réseaux sociaux yi ni ñu koy traité, ma xam ne y a problème. Déjà koo xamante ne ñun niñ koy qualifier, mënuma ko qualifier parce que xawma dossier bi lu ci nekk, mais niñ ko nettalee, assassinat laa koy qualifier. Xam nga, assassinat moo gën a fort meurtre, parce que ku ne la dama ko préparer, jugee fenn ba ñëw fii pour rey nit, ça veut dire que y a préméditation. Man noonu laa koy qualifier, même si j'ai pas le droit de qualifier parce que du ma juge bi, yoruma dossier bi, mais man noonu mooy sama dégg-dégg. Mais imaginel koo xam ne dañu ne présumé assassin la, nit ñi di ko utal lay, di wax xale bu jigéen baa jëloon lii, dafa leboon, dafa mbaraanoon, dafa def ni. Mais loolu man gisuma lu ko gën a ñaaw. Ça veut dire que ñun ba léegi comprendre guñu pour jigéen lan mooy place am, parce que bu ñu demee ba ni ba permettre di justifier koo xam ne dafa rey nit parce que daf ne waa dama yoraloon xaalis, dama ko bëggoon takk. Argument yu bari dégg naa ko ci, duma ci wax parce que xaw ma lu nekk ci dossier bi, mais commentaire yi rek laa lay wax. Ça veut dire que ñun suñu gisu jigéen, suñu dégg-dégg jigéen dafa suufe torop, parce que dañu dem ba teg ko foo xamante ne man pour man niñ koy qualifier sax, est-ce que ñu ngi koy qualifier ñi nga xam ne duñu nit, amuñu àq ak yelleef? Donc ça veut dire que y a problème. Problème bi mooy changement de mentalité. Waaye mooy combat yi nga xam ne dañ ko def pour respect jigéen, ñëpp impliqué wuñ ci. Buñ ko def xeexu Association des juristes sénégalaises. Parfois tu vois des gens jàpp ne lii ñun suñu xeex la. Déedéet, ñëpp ñoo ci war a impliqué, parce que tey mën na nekk famille Marème, suba mën na nekk beneen famille, ginnaaw suba mën na nekk beneen famille. Donc man dama jàpp ne il faut société bi dès le bas âge ñu wan ñu ne ñu jigéen ak góor ñoo yem ci àq ak yelleef. Mais xoolal dans la vie courante, bu ñuy yar xale yi, xale bu góor, jouet yi ñu koy jox sax doole la, force la, moom dafa war a jiite, pistolet lañ koy jox, nangam lañ koy jox, nangam lañ koy jox. Ñun bu ñuy jox, dañuy jox loo xamante ne dafa nooya nooya nooy ba bëgg a dee. Dem nañ sax ba ni ñuy traité, dañuy wax jàngum jigéen warul sori. Dama ko doon expliquer keroog ci benn émission, ma ne am na sama benn xarit boo xam ne nee na moom danaan dox ba minuit mu dajeeg frère am. Frère am ne ko: "Looy taxawaal?" Mu ne ko: "Waaye yaay taxawaal wala man maay taxawaal?" Ñoom ñaar ñëppay taxawaal. Mais ku jigéen ki moom dañ ko yar ci dellu ginnaaw, dañ ko yar ci toog. Day su ma ne toog nag, waxuma toog taxawaalu, mais dama bugg a wax jigéen dañ ko war a bàyyi mu dem uti métier, dañ ko war a bàyyi mu bokk ci vie politique bi, dañ ko war a bàyyi mu bokk ci vie économique bi. Mais loolu yëpp, c'est un problème dans la mesure où jigéen dañ ko confiner ci rôle yoo xamante ne du ma wax ñàkk fayda, mais loo xam ne daf koy tuutal, daf koy doyadal, ba nit ñi tamit dem ba koy doyadal, ba bu ñu reyee jigéen ñu jël ko def ko beneen tournure, di utal ki ko rey ay justificatif.
Mais kon est-ce que jotul jigéen ñi xoolaat seen bopp, xoolaat tamit seen place ci société bi? Bu ñu demee ba jigéen ne day mbaraan pour mën cee jële lenn ba di ci ñàkk bakkanam, ana bon place la jigéen ñi war am société bi?
Waa, xam nga, mbaraan boobu man dama koy jël avec des pincettes, parce que ay wax la rek, ndax dossier bi ba léegi ñun xamaguñ lan moo nekk ci biir. Waaye mbaraan boobu ngay wax noonu, yéen bu jigéen ngeen wax, mais ñaata góor ñoo fi mbaraan? Ñaata góor ñoo fi mbaraan? Mais góor bu ko defee, c'est normal, moom daf ko war a def. Ñaata góor ñoo fi trahir? Ñaata góor ñoo fi briser rêve jigéen? Mais c'est pas grave, bu ñu ko defee dañ naan non, góor la, am na droit ñeenti jabar, am na droit ñetti jabar, am na lii. Gis nga, dama lay jox ay exemple. Gis nga, ñun suñu boutique de droit yi, genre Sénégal en miniature la. Gis nga li ñuy wax abandon de famille, mooy góor boo xam ne dafa jékki-jékki rek dem yoonam. Man am naa ci cas boo xam ne ba tey dafa ma marqué. Góor boo xam ne dafa jël famille tout simplement, jabaram, doomam, ñoom ñëpp mu baleen fa, dem benn kër goo xam ne à 100 mètres Mu ut fa benn xale bu jigéen boo xam ne takku ko de, nekkaalem la. Ñu dem ba doomam bu ko soxlaa day dem xaar ko ci buntu kër googu, mu gaare, mu gis papam, parce que dafa namm papam. Personne n'en parle parce que góor la. Imaginer jigéen defoon loolu tey, imaginer tey jigéen defoon loolu. Donc pour man, du jigéen ñi ñoo war, ñoom la ñu war a indexé. Jigéen nag, je parle au passage que jigéen dafa war a am fulla tam, dafa war a am ay valeur, dafa war a am yoo xam ne daf ko bañ. Mais valeur bi du jigéen kese. Jigéen rek bu amee valeur te góor amul valeur, société ba du baax. Ñoom ñaar ñëpp dañu war a am ay valeur, ñoom ñaar ñëpp dañu war a am lu ñuy bañ. Waaye bu ñu jëlee yëpp teg ko jigéen, parfois dama koy wax, dañu naan jigéen ñi nu ñuy nan ngeen def ba tey seen jëkkër yi? Ma ne waa seen jëkkër yi ñoom nu ñuy def ba toog? Lu tax jigéen la ñuy laaj nu ñu war a def ba téye seen jëkkër? Lu tax seen jëkkër ñoom nu ñuy def ba toog? Parce que li leen lew fii la nekk. Donc lépp c'est à la charge de la femme. Moo war a def nii, moo war a def nii, moo war a def nii. Moo tax à chaque fois yëf bi day métti, parce que lépp bu baaxee moom la, bu bonee moom la. Bu baaxee sax xëy na dinañ non du méritam nag, parce que man tamit participer naa ci nangam nangam. Mais c'est important ñu xam ne société bi complémentarité la, du opposition góor ak jigéen, du xeex góor ak jigéen, waaye jàppalante la. Góor def, jigéen def, ñu mën a ànd defandoo pour mën a jëm ci kanam.
Ngeen di taxaw ñëpp ñi nga xamante ni ay femmes lañ ak ñi nga xamante ni ay ndaw lañ. Tey coow lu mag juddu fii ci Sénégal ci diggante Mamadou Diop ISEG ak nga xamante ni moom mooy Dieynaba Baldé. Ana ban taxawaay ngeen am ci mbir moomu?
Waa, xam nga, ñun ku ñu xam-xam ne jigéen fu mu mënti nekk, muy mag muy xale, bu dundee loo xam ne violence rek, dañ koy jàppale. Effectivement, cas bi ngeen di wax, on est au courant, te li nga xam ne war nañu ci dinañ ko def bu soobee Yàlla. Mais dossier ñun bu nekkee ci yoon duñ ci wax, dañuy xaar ba yoon def enquête am ba ne lii la. Jigéen bi nag, suñu gisee ne moom moo nekk victime de violence, ñun dañ koy dimbale. Loolu moom, c'est en toute responsabilité qu'on le fait. Mais nag ça n'exclut pas que du ñuy dimbale ay góor, mais dans les cas de violence, suñu priorité dañ koy def ci jigéen, surtout nag bu nekkee xale.
Seen diggante yéen ak association bi di Marie Battue, fu ngeen toll yéen?
Waaw, Marie Battue, defe naa ñoom bi ñuy def statut, nga xam ne, xam nga association day am statut. Je me rappelle, ñun ñoo jàppale Charles mu defar statut. Ça veut dire que dañuy collaborer ak ñoom. Lenn rek a ma ci jaaxal mooy ñoom moom Marie Battue yëpp gisaguma benn cas. Loolu moom gisaguma ko. Je me rappelle temps yi am na benn étudiant en journalisme di ma laaj Marie Battue, ma ne ko ah, dama si Charles. Mais ba mu ñëwee dana ma Charles amul chiffre, xaw ma nag nu mu fa demee, mais ñun moom am nañ chiffre, mais Marie Battue moom amul chiffre.
Tey aussi tamit ñuy wéyal suñuy laaj rek ci li nga xamante ni moom mooy góor ñi nga xamante dañuy signer monogamie, ñu dem ba ci biir, ñu dem dëkk ak dëkk wala benn genre gox, ñu takk fa beneen jabar, ñëw di ko nëbb. Ana yéen, est-ce que di ngeen am ay genre nit yu cas yu mel noonu ñëw di leen nettali yenn problème yi?
Waaw, dañ koy am. Xam nga loolu ci yoon moom la ñuy wooyee violation d'option, parce que xam nga góor moom option lay def, maanaam option mooy monogamie, polygamie, polygamie à deux, polygamie à quatre. Te foofu man dama jàpp ne góor ñi ñooy teg seen bopp problème, parce que yow boo ñëwee ci officier d'état civil bi, mën nga ko rek ne polygamie, bañ a choisir benn option, quatre la lay defal. Ça veut dire que yow am nga possibilité. Mais comme ñoom ñoo jël en toute connaissance de cause ne ñoom monogamie la ñuy def, bu ñu ko bañee respecté, jigéen ñi nga xam ne daf leen dal, bu ñu ñëwee ci ñun dañ leen di jàppale ci yoon pour ñu tegaat ko góor ki ci yoon, parce que dafa def ce qu'on appelle violation d'option, te loolu yoon daf koy tere. C'est des cas yoo xam ne dañ koy am, mais comme li may faral di wax rek, ñun droit la ñuy def, mais am na yu bëri itam dañ koy jéem a régler selon les aspects sociaux, parce que tam parfois da ngay gis benn jigéen boo xam ni dafay mer, ñëw bëgg génn ci sëy nangam, mais boo xoolee ba ci biir, boo ko génnee sëy bi, ci coono lay gën a dugg que boo ko bàyyee ci sëy bi. Bu nekkul violence physique yoo xam ne da koy dóor, da koy gaañ, da koy kii, loolu lu ci ëpp ñun dañuy def médiation, ngeen jéem a waxtaan, xool ba xam di ngeen am solution. Mais su nekkee nag la femme elle veut porter plainte, dañ lay jàppale nga porter plainte. Loolu moom amuñu ci état d'âme.
Parce que kon di ngeen leen jàppale ñu wut li nga xamante ni mooy ay certificat de divorce ak ay certificat de mariage.
Waaw, dañ leen di jàppale, parce que certificat de mariage moom problème la Sénégal, te dañ koy faral di wax ñu ne comme kayitu juddu, parce que nit trois étapes la: da ngay juddu, nga am kayitu juddu, nga sëy, nga am kayitu sëy, nga dee, ñaanu ma ko Yàlla, nga am kayitu dee. Donc ñett yooyu yëpp si yow la bokk. Ni nga war a amee kayitu juddu, noonu nga war a amee certificat de mariage. Waaye malheureusement communication bi nga xam ne ñi nga xam ne dañu contre loolu mooy certificat de mariage boo ko utee da ngay yóbbu sa jëkkër yoon, alors que du loolu, ci sa vie la bokk. Man, pas plus tard que bërki démb, am na koo xamante ne problème certificat de mariage la may wax, parce que jëkkëram dafa Dee bàyyi loo xam ne ñoom dañ ko war a doon, parce que tam alal ji pour njabootam la, mais pour mu jël ko, c'est un problème, parce que pour nga am jugement d'hérédité, il faut nga dem yóbbu certificat de mariage, wane ne dama doon sëy ak moom, doom yi moom moo leen jur, ci biir sëy la ñuy juddoo, sama certificat de mariage mi ngi nii. Waaye problème la, te nit ñi li ñu xamul mooy yoon dafa ne soo marié woo, tu as un délai de 6 mois pour dem defi sa certificat de mariage. Bu 6 mois yooyu passé, jugement ngay def. Te gis nga jugement boobu ba 100 ans mën nga ko def, mais loolu duñ ko xam. Ñun nag li ñu gënaloon mooy ñu def ko ci délai 6 mois yi, mais boo ko deful 6 mois yi, mën nga ko def ba 100 ans. Am na ñoo xam ne mën nañu dem ba dee sax ñu defal leen certificat de mariage post décès. Ça existe, mais information bi xëy na ñun ñi ngi wax, mais li may faral di wax rek, sénégalais moom tant que amul problème du la déglu. Tey jii boo tegoon émission bi, am na koo xam ne su ma rombee daa ah ñii dañoo bëri wax, mais bi su ma amee problème certificat de mariage, wëri AJS pour xam nan lay def pour am ko. Loolu tamit problème la boo xam ne c'est propre au Sénégalais.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, di leen jaajëfal rek, di leen jox dig daje ci beneen numéro ginnaaw bi nga xamante ni ànd nañ ki nga xamante ni moom mooy Amy Sakho, nekk aussi tamit porte parole di association bi nga xamante ni moom mooy Association des femmes juristes sénégalaises. Madame Sakho, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi ak sa mbokki jigéen ñi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di wax ne lii c'est important, parce que man j'ai remarqué que site yi moom la nit ñi di gën a utee information que yeneen médias traditionnels. Donc c'est important yéen tamit li nga xam ne am na njëriñ ci population bi, information la, ngeen dem jëli ko jox leen ko. Donc on ne peut que se réjouir ci li nga xamante ne entretien bi nga xam ne am nañ ko, di ñaan Yàlla tam li ñu fi wax mu nekk loo xam ne amal na njëriñ population bi, population bi dégg ko tamit. J'espère que doole ma tiit.